Audio léegi da ngay reetaan, dafa ma yàgg wax ni ma dama la yàgg wax ni la lii mënul nekk. Li ngeen bëgg nii mënul nekk.
Non, dans l'immédiat mënul
Non, xaaral ma ñëw, non, grand, xaaral rek, xaaral rek.
Mun na nekk de.
Xaaral ma ñëw leeral rek. Man dama gëm ni man souveraineté mën na nekk. Man dama gëm ni ñun mën nañ débarrasser wu ci France. Dama gëm ni Sénégal mën, maanaam xam nga Sénégal am na 250 entreprises françaises, xam nga loolu. Maanaam booy dem Mbour bu baax sax, il faut nga fay France. Mbour bu gaaw bu normal, appel téléphonique bu réseau bu normal, foog nga fay France. Xa CFA muy colonie franco-africaine. France moo ko garanti, maanaam 70 % wu xaalis bi français yi ñoo ko moom, ñoo ko géré. Sa or lañ ko garanti te yow France amul sax or, ay këriñ këriñ sax France amul. Est-ce que comprendre nga ma expliquer?
Waaw.
C'est-à-dire maanaam tey sa pétrole, yow sa pétrole, sa xaalis, sa pétrole, yow CFA bu fekkee dañ ko garanti CFA, kon 70 % pétrole bi sax France ko moom. Maanaam yow sa ressources yi moom moo ko, parce que mënoo am souveraineté tant que yaa ngi yor xaalisu tubaab boo xam ne tubaab bee koy defar, tubaab bi moo ko garanti, yow moom moo dara. Kon ci dëkk bi sa pétrole, sa bien yëpp, sa ressource yëpp, tubaab bi ñoo ko moom, lépp tubaab yee ko moom, yow moom moo sa bopp yow. Loolu lañ doon wax. Man dama doon wax naan Macky Sall produit France la, man loolu laa doon wax. Vrai ou faux? Waaw, maintenant man dama bëgg xam quoi. Kon donc c'est impossible, c'est-à-dire ñun mënuñu moom suñu bopp.
Si si, Karim.
Non, mais Aliou, grand, il faut me laisser terminer. Xam nga lu tax?
Fu mu jëm moo tax.
Non, man dafa am fu ma jëm, c'est-à-dire grand, man On est en phase, on est en phase.
Ci raisonnement.
Non, dama doon question la.
Non, xam nga communication bi la.
Pardon,
dama ni on est en phase. Gis nga grand, man dafa am lu leer lu ma bëgg, c'est-à-dire ñaar mooy am. Xam nga des fois mag xale dina toog di pët pët di rey boppam. Mag bu mel ni Aliou Sow ne Karim defal ndànk. Fi nga bëgg a jaar du fii. Li nga bëgg mën na ne, mais du fii ngay jaar.
Dëgg la.
Man dafa may dal sama grand frère yi quoi.
Oui.
Et tu vois ce que je veux dire? C'est-à-dire ñoom nañu ma yeyee quoi. C'est-à-dire en réalité li xew, c'est très simple, mooy Diomaye su jugee waaxu jëm France, taxaw di wax ak Macron wala les patrons de la France, patronat beeg yooyu noonu, xam nga la, est-ce que xelam dina daw ci xale yi tëdd seen bàmmeel yi dee quoi? Ci souveraineté, ndax souveraineté.
Oui, quand même.
Oui, en même temps.
Attention ah. C'est que affaire bi dafa sérieux quoi, mais dafa mel ni gars yi au fait dafa mel ni genre daaray Kocc la quoi, ay théâtre scénario saneex yooyu noonu, soleil levant, ñu def benn affaire, après pare nañ si mu jeex, après lu jàll jàll na, ñu jàll ci leneen comme si de rien n'était. Mais est-ce que yéen a ngi xoolaat fan la Sénégal jaar ba agsi fii nii? Ak ñii bu ñu demee ba toog jël ay vol, jël Sénégal dem diplomate Sénégal dem toog jàkkaarloog français yi di négocier ak France, parce que attention ah, ñii dañoo jéggalu waa France.
Ah oui, jéggalu nga ko mën a.
Mais bu dul jéggalu lan la? Mais Ousmane Sonko moo wax carrément ne il est temps que la France nous fiche la paix. Yaa ko fi teg léegi.
Waaw.
Lu tax Guy Marius Sagna dañoo ànd def ay conférence de presse di wax naan Sénégal am na 250 entreprises françaises, dafa jot ñu débarrassé wu ci France. Mais c'était pas pour rien xale yi bu ñu jógee ñuy song ay Auchan. Di song ay kër.
C'était ce discours là C'était à cause de ce discours là.
di song ay mais. Lu mayoon lan moo mayoon Kémi Séba ñëw ba Sénégal nekk fi, ñëw place de l'Obélisque da lakkee CFA bi?
CFA bi, oui.
Lan moo ko mayoon defee ko beneen dëkk bu dul Sénégal? Kan ñan ñoo ko waroon bi muy def loolu?
C'est ça, oui.
Maa nga fa woon di Guy Marius Sagna nga fa woon di, mais loolu geste boobu dafa symbolique. Ci lañ ko arrêté woon, ci lañ ko rapatrié woon, génne ko Sénégal. Ñan ñoo nekkoon foofu bi ñu koy génnee Sénégal? C'est-à-dire il faut ñu dellu si waat quoi, si lan moo xewoon Sénégal au fait. Donc ma ni lan moo taxoon Ousmane Sonko bu musaan toog di wax jël photo Thomas Sankara teg ci ginnaaw? Qui est Thomas Sankara? Lan lay représenté ci Afrique? Lan la Thomas Sankara def en Afrique?
Oui, franchement.
Qu'est-ce qu'il a réussi, Thomas Sankara? Parce que Thomas Sankara dafa réussir woon une révolution.
C'est ça.
Rupture la réussir woon, souveraineté la réussir woon, dagg lépp loo xam ne tubaab bi la ne ñun on n'a pas de quoi payer une dette, taxaw leen ne mais réussir ko quoi. Même da ko réussir ci fulla, jom ak ngor, ci takk biiram moom d'abord. Yéegul ci avion yi.
Di dawal
dawul oto yu seer, di dawal ay vélo, di wàcc di football ci mbedd bi chaque jour, mi ngi ji ay garab. Dindi yëpp, nekk di ñaqal dëkkam ba noppi. Bi mu deewee, bi ñu xoolee compte am, 150 000 lañ ci fekk. Bi ñu toppee trace 150 000 yi, salaire am la. Ousmane Sonko ba mu commencé toog ba affaire yi commencé changé, ci la jël photo Thomas Sankara ba sànni jaxaj. Chaque jour ma laaj ko ne ko ana photo Thomas Sankara bi. Dem na ba foofu noonu photo wu ca statue Thomas Sankara ba. C'est-à-dire en réalité li ma bëgg wax quoi. Lan moo doy waar ci li may jooy à chaque fois. Ci maquette man, maquette man, maquette man. Ça devient très dangereux au moment où jeunesse bi amoon espoir en Afrique, gëm ni une révolution est possible, que mën nañ souverain, ñooñu ñi ngi am commencé amatuñu yaakaar. Tellement gis nga, est-ce que gis nga lii? Gis nga li ñuy yàq. C'est-à-dire ñi ngi commencé gëm ni kon ndekete mënul nekk quoi, c'est-à-dire nit ñi mënuñu moom seen bopp quoi, que Sénégal ba léegi day nekk ci loxoy France. Day nekk ci maanaam France day am mainmise toujours ci sunu bien yëpp, am su mainmise ci sunu lépp.
Ah, ci ñii lañ ko yaakaare woon.
Waaw, mais loolu laay wax léegi. Man fi ma bëgg waxee mooy dama fi ma bëgg waxee rek mooy maintenant lii xew xew na quoi. Ñoom dem nañ jéggul France, foofu dinaa fa ñëw. Dem jéggulu France def seen i mais c'est dañoo jéggalu France, dinañ assumer quoi. Xam nga man damaa jéggalu Alioune Sall.
Waaw.
Dem damaa jéggalu Macky Sall.
Gis naa.
Damaa jéggalu, nañ jéggalu. Nañ jéggalu géwél yi mbay peex ñoom.
Nañ dem jéggalu ji Macky Sall. Parce que ils sont pas des révolutionnaires. Ils sont pas des souverainistes, c'est-à-dire duñu ay bañkat. Gëmuñu seen bopp, nañ waxante dëgg. Mënuñu gérer Sénégal, amuñu xam-xam bu ñuy gérer Sénégal ci mu autonome. Amuñu ko, duñu ay révolutionnaire parce que ñoo gën a bëgg àdduna sax tubaab yi. Loolu dafa leer tam, révolutionnaire moom du bëgg àdduna.
Voilà.
Révolutionnaire du topp ci ginnaaw FMI di daw.
Déedéet.
Révolution non, amul werante.
Mi ngi ci yeneen.
Voilà, li maintenant lan mooy discours bi nga xamante ni moom la ñu war a wax jeunesse sénégalaise bi amoon yaakaar ni Sénégal ñu ko waxoon ne ko am nga pétrole, am nga gaz, am nga zircon, am nga uranium, am nga thorium, am nga fer, am nga or, am nga sax diamant. Loolu la ñuy wax sénégalais de. Loolu dañ ñu ko doon wax quoi, ba xale yi gëm ni Sénégal war na mën a mucc quoi ci lii. Sénégal mënul am lii mu am yëpp ba noppi ñu jël lépp jox ko tubaab bi, tubaab bi rek di ci bénéficier wu te ñu mënuñ ci am dara.
C'est ça.
Lan mooy solution aussi loolu? Ana loolu dafa réer, ana or yeeg pétrole ak gaz bi?
Mooy laaj bi samp.
C'est-à-dire man dama jaaxle quoi, Sénégal amatul dara. Kon nii li ñu doon wax naa dañuy renégocier les contrats 10 % yi ci amoon, ah Macky Sall jaay na pétrole bi yëpp, FMI daf Macky Sall dafa leba leba leb ba dugg ci eurobond yi, ah topp ci ginnaaw tubaab bi di daw, dafa jot ñun bu ngeen ñu joxee dëkk bi. Mais loolu yëpp noonu, discours yooyu noonu, lu tax sénégalais yi ak waa Pastef degré de ñàkk jom bu high level bi mu bëgg loolu taxañ lépp def ko ci suuf? Man loolu laa bëgg ñu dellu si waat ci quoi. Parce que il faut ñu réfléchir les mémoires, dellu si waat sénégalais yi, te ay nit ñoo dee, te man ñooñu dee dañ ma ñor, dama bokk ci ñu doon wax ba ñu dee. Ne lu ne mën naa ne nit mën naa juumee lu ne, comme li grand Alioune wax léegi, nit day juum, mën nga juum, mais amal ngor ak jom. Boo juumee nga taxaw ni damaa juum, boo mënulee nga ni mënuma, nga dem uti ñi, nga dem seeti ñi mën. Ils sont en train de tout faire pour nuire les ñi nga xam ñoo fi nekk, les ñi fi nekk ay borom alal di liggéey, di investir ci Sénégal. Lu nekk ñu ngi koy def, xeex bu nekk xeexee nañ la ko. Ci ay fisc, ci lu ne.
Absolument.
Non, amul werante.
Ça c'est vrai.
Ba après ñu dem toppaat ci ginnaaw tubaab bi di daw ci bi gën a yées. Macky Sall, il parvenait à gérer les Occidentaux.
C'est ça.
Nante la. Macky Sall loo ko mën a waxal. Nante la. Macky Sall.
Mais loolu la ñuy doyee njiit.
Non, xam nga la mooy nante. Mooy moom nu mu mën a demee rek, man naa fexe ba sama njaboot nañ am bourse familiale.
Waaw.
Man nu mu mën a demee rek naa fexe ba man naa subventionné courant beeg ndox mi. Man nu mu mën a demee rek man naa fexe ba maanaam employé ba ñu wàññeeku, même bu dee ñett laay dugal par an sax ma dugal ñett, mais du ma wàññi mukk ci àdduna.
Ndeysaan.
Mos nga dégg Macky Sall licencié ay 30 000, 40 000 sax wala di 15? Doo ko dégg de. Ak foo mën a bokk. Ak foo mën a bokk laa la politique wul loolu, parce que Fadilou Keita mën naa la wax ni la tëj nañ ko presque 2 ans, bi mu génnee dañ koo rappel li mu amul yëpp la ko Macky Sall fay fi mu doon joobee.
Quand même.
Mais bien sûr, musul dagg fukki dërëm da doon jot ci salaire.
Ah.
Ñoom dañoo toog dindi loolu sax, loolu beneen tam la, bëgguma dugg foofu sax. Lu wax ne maanaam Macky Sall lu mu
C'est juste un exemple la et c'est bon à savoir, oui.
Ça dama la wax ne la maanaam en réalité, Macky Sall ñefe na ba def loolu quoi. Moom léegi dañu teg Ousmane Sonko, teg les révolutionnaires fowukaay artificiel ak Macky Sall quoi. Léegi ñu wax ñoom ñaar kan moo ci mën a am respect FMI. Dette cachée yi ñu doon wax par exemple. Man je préfère un président boo xam ne moom dette cachée dafa dem ba FMI ne ko mënatoo am lii, moom mu def ay tëgg wëndeel noonu ba war a mën a nëbb FMI ay dette, am feneen fu mën a lebee foo xam ni FMI du ko yëg, parce que dañ ne ko mënatoo yokk fii. Mu def ko pour nga mën a diix am ceeb, nga mën a am fonds politique. Du moins nga mën a am, du moins kii, comment dirais-je, nga mën a fay courant te du metti. Nga mën a fay ndox te du metti.
C'est ça.
Mën a subventionné ceeb, subventionné. Comprendre nga, benn handicapé bu nekk Casamance dafa ma woon ne ma: Karim, man ñaari bourse ñoo doon dugg sama kër, bourse familiale. Mais léegi Ousmane Sonko da ko dagg ba mais mënatuma am dara dara dara.
Oh.
Handicapé la quoi.
Ndeysaan.
Te tant Handicapé yi nekkoon fii dañ doon jot bourse familiale bu mujj gi waxatuñu bourse, fu ñu dëkk la ñuy wax, logement sociaux la ñu Léegi lu ñu lekk lañ tal fi mu ne.
Ça fait mal. Waaw.
Lu ñu lekk ça, dama lay wax loolu. Léegi en réalité il faut ñu dellu soit ak si lu nekk si point quoi. La révolution n'est plus possible. Il y a plus, maanaam pexe amatul quoi. Li des rek mooy topp ci ginnaaw France di daw.
Ay laaj la.
Lan moo taxoon Diomaye taxaw ne dañuy génne France, armée française?
Ay laaj yu am solo.
Armée française génne bi pour lan la woon? Armée française génnatul. Kon Mali léegi benn soldat Sénégal dootu fa dem. Mali c'est bon. France daal c'est bon maintenant, c'est bon bon. Attends, nañ waxante dëgg ci yooyu yëpp quoi, point yooyu yëpp man ma si bëgg wax pour ay leeral. Léegi xam nga nga dem ba mujj gi nga jébbalu, nga xam ne joxe nga sa bopp, mais joxe bi nga joxe sa bopp, yow joxe woo sa bopp dignement, amoo benn personnalité par rapport au moins nga xam Macky Sall moo la ko gënee woon, du ma ne tane. Parce que Macky Sall moom tubaab bi respecté woon nañ ko. Doon na naxanteeg ñoom, ñu jox ko cëram, jox ko gëdam. Yow FMI dalaa jàpp def la morceau fabérekaay comme torchon, faale wuñ la. Yow dañ na la nga ne plan de redressement di sóob, fekk yow da ngay def plan boo xamante ni mooy tax FMI mën a ñëw accepté la yow. Loolu la ah. Parce que ñoom programme la, loolu programme la boo xam bu ñu ko defuloon ah FMI du ñëw.
Plan de
FMI dafa ne da ngeen di wàññi lii, da ngeen di wàññi lee, da ngeen di def, ñu toog réfléchir ci la FMI bëgg yëpp, teg seen i point ba mu nice. Defar ko ba nga xam ne FMI bu ñu ko présenté mu ne voilà, Sénégal la ñu soog a nangu nag ñun lañ ko teg.
Très bien.
Kon ñun en réalité fan lañ jëm?
Doy na waar.
Ma daañalee rek. Si jégalu bi, jégalu bi.
Jégalu bi, waaw.
Il te dit que non, waroo jégalu Macky Sall, waroo jégalu diw, waroo jégalu. Dem leen ngeen Ousmane Sonko yaag Diomaye, comme jégalu ngeen France, am leen ngor ngeen dem jégalu Sëñ Mountakha, dem jégalu xalif généraux yi, Dem jégalu Mbay Peex, jégalu Sénégalais yi, jégalu Sénégalais yi ngeen tooñ ak ñi nga xam ne seen doom yi dee nañ ci ne da ngeen woon da ngeen def souveraineté. Guy Marius Sagna nag, dama yaakaar ni moom dafa ñibbi yomal xiyam, parce que keneen laay gis nii. Man ki may gis nii mooy Modou Pousse Pousse bu Soleil Levant, mais du Guy Marius Sagna, parce que Guy Marius Sagna mënul taxaw du ñu gëmloo ni moom musul wax France dégage quoi. Guy Marius Sagna nga xam ne fu nekk ànd nañ fa di xeex suñu diggante ñun pour souveraineté bokk, moom nga xam ne loolu doon xeex, doomi réew mooy tabax réew. Maanaam France FRAPP mooy mouvement bi nga xamante ni impérialisme lay xeex. Maanaam nooteel. Bu dul France yi ñuy def, bu dul noot lan la? Économie boo xam yaa ko yor, beneen réew moo ko yor, bu dul nooteel lan la?
Quand même.
Mais il faut qu'il s'arrête quand même.
D'accord, merci Karim. En tout cas, l'analyse, elle est pertinente. Oui, très rapidement balaa ñu jàll ci FMI.
Intervenir par rapport ak Li Karim wax, parce que Karim, man je t'apprécie parce que nitu dëgg nga.
li Karim wax. Ah, moi loolu la mouvement bi tudd.
Waaw, mais nag dama ci am fierté parce que doomu bopp la, parce que bopp laa dëkk. Pour faire plaisir à Lopi Diagne.
Ñu ngi ziar grand Lopi, ñu ngi liggéey bu baax.
Donc xam nga Karim, li nga wax mën na nekk. Mais il faut ñu def la distinction entre rupture ak révolution. La rupture, elle s'opère progressivement. La révolution moom mooy dagg teg mu jeex. Mënul nekk, Karim. Xamul tax mënul nekk. Xoolal dëkk bu mel ni Rwanda. Mais français lañ doon làkk depuis 1994, anglais la ñuy làkk. Ils se sont départis de la France.
Oui, au fur et à mesure.
Mais au fur et à mesure.
Du temps.
Ils ont eu leur monnaie, le franc rwandais.
Wallaahi.
Mais au fur et à mesure. Mais la façon, mais attends Karim, histoire laa lay wax. Xam nga lan moo indi distinction entre.